Mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg am mboolem xibaar yi wàcc ci UCAB TV, abonné leen ngeen laal notification bi ngir mboolem information bu am ci UCAB TV ngeen mën di ci jot.
Mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg am mboolem xibaar yi wàcc ci UCAB TV, abonné leen ngeen laal notification bi ngir mboolem information bu am ci UCAB TV ngeen mën di ci jot.